Jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nu ñu koy defee. Yaakaar naa ne fi ngeen taxaw nii, fi ñu taxaw nii nag, xàmmee ngeen ko. Tey ñu ngi fii si Colobane di waxtaane li nga xamante ni moo di waajtaayu màggal bi, ndax kat fi mu nekk nii, yaakaar naa ne képp ku dul murit sax takku nga jóg fas yéene dem foofu nga xamante ni moo di Touba. Comme waa Wassare dañoo tàmm xew-xew bu am rek dañuy daal di wàcc ci terrain bi, gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Tey nag dañuy ñëw waxtaan ak ñoom, xam nu ñuy waajee màggal bi ak naka la ñuy màggali jee, te xam tamit ndax danañ màggali teel la ñuy bém déet. Lépp waa Wassare dinañ leen ko leeralal. Aada sama caméraman bi bu baaxee rek ma daal di dem dugg si biir marché bi, tàllal gaa yi sama micro comme na woon fa woon rek, ñoom tamit ñu wax seeni xalaat, wax nu ñuy waajee màggal gi. Ma la gisee nii, xam naa ne sax jarul ma la koy waaj, naka na la koy laajte, naka ngay waajee màggal gi?
Màggal bi moom daanaka wàccaay bi moom yàgg na, ñun pare nañu. Bis bi rek la ñuy xaar, di ñaan suñu borom ñu yegg ceeg jàmm, fekkee ko te tal ko, di ko màggal chaque année, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem kilifa diine ak aada ci réew mi. Di ñaanal ñëpp tawféexu àdduna ak alaaxira, di ñaan tamit nit ñi di gën a bàyyi xel sutura dafa baax, lépp mooy lépp. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni maanaam lu dul sutura gisuma, maanaam lu dul sutura, maanaam lu wàccee, lu suñu borom wàccee, lu gën sutura gisu ko ci kaw suuf. Kon sutura mooy lépp ci àdduna, waaw.
Ñu gis ne bu ñu nee màggalu Touba, ñii dañuy dem pour màggal, ñii di dem pour defi naka sudul noonu. Tey boo leen doon jox conseil ñi nga xamante ne ni demuñu pour màggal, ban conseil nga leen di jox?
Ah, màggal gi moom daanaka mooy lépp, mooy suñu lépp sax laa wax, ndax sëriñ bi daf ñoo defal lépp, macha Allah. Kon nag li nga xam ne moom mooy ndigal li te sëriñ Touba, maanaam loo ko jëfal rek, maanaam loolu la lay fay. Nu ci nekk maanaam defal nañ lépp, liggéey bi moom bari ba kii la, bari ko ci mbàttal la, da ngay teg puus mu dem, puusul mu dem. Kon nag buñ demee ci màggal gi ni ko sëñ bi bëggee, sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wër, nañ ko defee noonu, nekk ci xidma yi, ñi war a nekk ci xidma yi nekk ci xidma yi, benn nekk yëpp nag ñëpp mënuñoo defandoor lépp, waaye li nga xam ne moom la ñu digal ñu defee ko noonu, màggal ci jàmm, dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, di ñaanal ñëpp tawfiix.
Naka nga gisee ñi nga xam ne dañuy yokk li nga xam ne moo di paas bi bu événement yi melee nii?
Di yokk Paas bi, ah, loolu de moom daanaka nit ku nekk moom ak la nga sentir rek di ko def.
paas bi.
Am na ñoo xam ne daanaka dañuy teg bus ñëpp yéeg ci, am ñoo xam ne xëy na seen intérêt boobu ci ay événement lañ koy gis, waaye liggéey daal, maanaam nit ki li ngay liggéey ci nga mënee jaamu yàlla. Kon màggal gi bu ñu mënee gën a def tawféexal paas yi ba ñëpp, képp koo xam ne xëy na amaana day yor loo xam ne mateewul sax, mën nga kaa jàppale mu dem, nga def ko sa digganteeg sëñ bi, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Rafet na.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sa yére moom incha Allah boo ñëwee rek naa la ko jox bu soobee yàlla, waaw, naa la ko jox.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Delloo na la ziar soxna si.
Ci jàmm.
Waaw, ñoo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax. Fallou Ndiaye.
Fall, naka ngay waajalee màggal bi?
Waaw, màggal gi waaje ko ni ko sëñ Tuubaa bëggee rek, waaye ndax moo woote ni kaay leen sant la ma yàlla. Kon nag mboolem jullit yëpp daal war nañoo sant la sëñ Tuubaa yàlla, ndax bu julli jar bakkan, sëñ Tuubaa moo joxe bakkanam. Kon képp koo xam te ne ab jullit nga rek, war ngaa sant la sëñ Tuubaa yàlla, ndax moo julli ci géej gi, julli ci jéeri ji. Kon bu demee ba ñëw ni sant leen ma yàlla, te màggal gi am na ñu bari ñoo xam te ne xamuñu li waral màggal gi, mooy bisub tukki bi moom lay màggal, waaye nekkul loo xam te daa dem ba ñëw di ko màggal. Ndax sëñ Tuubaa dañu àjjana amul bés, waaye bisub màggal bu ñëwee dina ràññeeku ban xam ne tey la màggal. Kon mbooleem koo xamante ne ab jullit nga rek, war ngaa santale sëñ Tuubaa yàlla ci suur ba, li commencé ci ginaar ba ci gëléem. Kon ñun ñëpp daal war nañoo mën a nangul sëñ Tuubaa rek, santale sëñ Tuubaa yàlla. Kon man am na loo xam dafa contre. Kon màggal gi mooy suñu indépendance ñun, man laa moom laa def indépendance muy 4 avril. Comme ni ñuy defee 4 avril, noonu lañ war a defee màggalu Tuubaa, ndax ci leen amee jàmm ñun jullit yëpp. Képp kuy jullit rek war ngaa mën a nangul sëñ Tuubaa, sant la ko yàlla. Kon loolu laa am lu ma ci wax.
Naka nga gisee ñi nga xamante ne ni dañuy dem pour màggal, ñi nga xamante ne tamit dañuy dem Touba pour defi fa naka sudul noonu?
Waaw, loolu moom dafa nekk loo xamante ni ñàkk xam la, ndax sëñ Moussa Ka daa wax ni bari na kuy jóg dem Touba te xaamiwul saaris ak baatin ba, ndax benn jaamu boo fa jaamu ñu ful ko, waaye benn mooy yàlla boo fa mooy ñu ful ko. Kon Touba bu ko sëñ Touba sanc, jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ak dawli ci loxoy nit ñi moo taxan sëñ Touba sanc Touba. Waaye Touba nekkul loo xam te ni da ngay dem di màggali mel ni kuy dem ay sorti wala ngay dem ay tànn béer wala ngay dem ci caaxaan. Kon képp koo xam te ni jóg nga dem Touba pour màggali, mooy bernde, jàng alxuraan, jàng xasida ak salaat ala nabi moo taxan sëñ Touba def ko. Te nag loolu moom borom kër yi war nañ ci am responsable bu rëy. Képp koo xam te ni ñëw na sa kër di fa def ay caaxaan, da nga koo war a éliminer pour mu bayoo ya.
Ndax Touba moom ay caaxaan ba ci jigéen ñi nga xam te dañuy sol colu góor sax, loolu dañ ko interdit. Ndax jigéen daa war a nuru jigéen, góor nuru góor. Kenn ku ci nekk rek bu waxee war nga koo xam, bu solo tam war ngaa xam lii. Waaye jigéen boo xamante ni sol-sol goo xam te day nuru solu góor, loolu tam rafetul ci dëkk bu sell bi Touba, waaw.
Ñu gis ne tamit bu ñuy waaj li nga xamante ni moo di màggal, événement sax laay wax, dañu nga xamante ni ñoo yor wàllum dem beeg dikk bi dañuy daal di yokk seen paas yi. Naka nga gisee loolu?
Waaw, kon man li ma gisee, ñi nga xamante ni dañuy màggal gi day ñëw ñu yokk seen paas yi, kon loolu tam war nañ cee bàyyi xel bu baax te xam ni màggal jaamu Yàlla la. Képp koo xamante ni yaa ngi doon yeb 2000, bu màggal ñëwee war nga ci mën a dolli 1000 francs muy 3000. Waaye itam di yeb ay 5000, 6000, 7000, loolu dafa ñaaw. Ba pare nga ni am murit la, ba pare nga ni ab julit la. Rawat na ñi nga xam tey nag ñi ngi mbubboo ni taalibe Sëñ Tuubaa la, te bu màggal gi ñëwee ñu ci profité ci oto yi, loolu rafetul, waaw.
Yow joxe nga paas bu pare?
Ah.
Joxe nga paas?
Waaw, joxe nañ paas.
Koo jox, soxna si wala gel bi?
Non, man am ma gel.
Amoo gel?
Non, man Baye Fall laa.
Baye Fall du am gel?
Non, Baye Fall day ñëw rek def farata.
Fu ñu bind loolu, Baye Fall du am gel?
Baye Fall warul dox ci caaxaan, ndax Baye Fall du julli du woor. Bu noppee julli di woor, bu noppee julli di woor pare du jëfe ndigal, moo ko yéefar ñooyam. Kon Baye Fall warul dox ci caaxaan, ci yoon wi rek la war a dox, dëggal, jubal, leeral, sellal, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Yaa ngi pare màggal bi?
Waaw, maa ngi koy pare bu baax a baax.
Noo koy waajee?
Ah, njëkkee ko ci mbégte meeg kontaante gi rek. Gisoo da ngaa laajte màggal gi rek ma reetaan. Ah, comme ni ko sëñ bi waxoon daal, jàng alxuraan, jàng xasida, berndeel gan ñi tamit. Képp koo xamante ne yaa ngi dem, nga xam na la fa yóbbu, lu boroom dëkk ba bëgg nga nekk ci. Soo ko mënul bàyyi tamit, comme yaa ngi ñëw te moom dëkkam, fan yu néew ya nga fay def kat, bu fa def lu muy bañ, ndax dëkk bu ñuy defaroo ëpp naa yàqoo. Foo xamante ne foo yàqoo, boo fa ñëwee defaru, boo fa yàqoo moom pour nga defaru dina jafe trop. Waaw, jigéen ñi gën a bàyyi xel ni dañuy màggali, wàññi concours bi, yóbbu ay, comme ni ma ko waxee, di yóbbu ay quatre cheveux, ay yére yu dul jeex, sañse sañse. Da ngaa war a ne ci xidma bi waa kër gi, bul toog nekk gan rek croiser say loxo, ñu lay jox ngay lekk ka naan. Jéemal am loo liggéeyalal sëriñ bi, jéemal am loo leen jàppale, jéem faa dem nga am loo fa jàngee. Waaw, bañ a topp tëdd nelaw bu bëri beeg sañse bi, ndax borom kët dafa génnoon dem si géej gi jaayante, te ba muy dem sax fekk na Yàlla may ko lu bëri. Donc pour sauver woon ñu ñun moo taxoon mu def loolu. Kon bu demee ba fii xam ne li si des lu yomb la si ñun, mën naa ni nañu jéem a jëfe ndigal, bàyyi tere. Booy dem màggal nga dem si ni mu waree, yóbbu fa jikko taalibe bu baax. Boo demee nga nekk si li nga xam ni moom nga war a nekk, berneel gan ñi, ziar, dugg lu sa yoon nekk, bu fa def dara loo xamante ne waroo faa def, ndax fu nit war a defaroo moom ëpp naa yàqoo.
Naka nga gisee ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum dem beeg dikk bi, instant yi dañuy yokk seeni loxo ndax màggal bee koy waral?
Ah, premièrement di leen conseil li sëñ Fallou waxoon rek. Moom bu xatee nga ni tekk, bu ne yàng nga ni yollu. Ba pare ñuy def daw ndànk, ndax nee na daw ndànk dal ndànk. Paas yi tamit dëgg la, yoon bi mi ngi xat, mais léegi Yàlla def na autoroute Ila Touba, mën nga dugg Touba ci temps bu ndaw. Nañu gën a oyofal nit ñi paas bi, parce que bu ñu xoolee ay at si ginnaaw, chaque année ñi ngi yokk màggal te du leen jariñ dara. Heure bu jàllee daanaka dañuy ñu bëri dañuy gën a dellu ginnaaw. Kon nañ gën a wàññi, comme nasaraan yi xam ni duñ ay jullit sax ñooy wàññi billet avion yi, rawatina ñi nekk fii. Nañ gënal dawaral yërmande si client yi, te xam ne nit ku nekk li ngay liggéey si ngay jaamu Yàlla, li ngay liggéey si nga mën a defee lu lay jariñ, si nga mën a defee lu lay lor. Nan jéem a defal nit ñi, jéem leen a jàppale tamit si ñoom. Yàlla ñoom la dogal ñu yore oto, kon nañu gën a oyofal mbir mi bu baax a baax. Waaw, loolu laa.
Yow joxe nga paasu màggal?
Waaw, joxe naa paasu màggal. Maa ngi dëkk Touba Jannatu tamit di xaar samay gan incha allah. Waaw.
Xam naa ñun waa Wasaare foofu la ñuy dal.
Incha allah, maa ngi leen di xaar. Kon bu ngeen ñëwee foofu ñu wasaare tasaare.
Sa gel bi jox nga ko paas?
Non, sama soxna kay moom ma nga Touba di ma xaar. Am naa ay am di jaamu ay couleur tamit, jox naa leen paas.
Sa gel bi laa wax, ndax jox nga ko paas?
Dégg ba?
Sa gel bi laa wax, ndax jox nga ko paas?
Soxna laa yore, déedéet.
Micro la tiim.
Waaw, soxna laa yore woon.
Amoo gel?
Leer déggoon nañ ñëpp, àdduna bi yëpp seede, soxna laa yore aussi ñii nii seede. Waaw.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf Wassare, merci.
Képp ku dul murit sax yaa ngi koy waaj, muy mbirum bi nga xamante ne màggal bi mooy màggal bi. Yow naka nga koy waajee?
Waaw, màggal gi moom waaj gu li ñu am lépp moom ñoo ko ci waajal pour def ko ci. Su gëree suñu ruu sax ñu def ko ci, dañ ko ci def, parce que ñun amuñ lu dul Serigne Touba, xamuñ lu dul Serigne Touba. Su dul Serigne Touba ñun gëmuñu ñun dinañ am, parce que ñun gëm nañ Serigne Touba moo tax ñu am. Ñun Serigne Touba rek lañ bëgg, te lépp luñ am dañ ko ci def.
Su jëree suñu ruu li ma la ko waxee léegi dañ ko ci def. Ñun sëñ jërëjëf Serigne Touba daal laa mën a wax, parce que kontaan naa, sama xol sedd na jippi weeru teeroog léegi, suñ lépp Serigne Touba la.
Mu gis ne bu ñu nee màggalu Touba, ñii dañuy dem pour màggal li ñuy dem di def fi naka sudul noonu. Yow boo doon jox ay conseil ñoom ñi nga xamante ne nii dañuy dem pour def naka sudul noonu, ban conseil lay nekk?
Ah maam, ñoom ñëpp ñu fexee tew ci dëgg, parce que Serigne Touba moom ki dëgg lay dox ci njub. Képp koo xam ne def nga loo xam ne du yoon wala nekkul lu jub, bu soobee suñu borom di nga ko réccu, ndax sa commencement mën naa neex de, mais sa dernier mooy metti. Kon képp kuy dem Touba na nga fas yéene teg ci yoonu dëgg, yoonu njub, ndax Serigne Touba njub la woote ak jaamu yàlla, ndax Serigne Touba nee na xamul aljana ju ànd ak jaamu yàlla. Kon nañ leen jaamu yàlla te bàyyi caaxaan yi. Waaye dem Touba di caaxaan, de def lu leen neex, yaakaar ni da ngay am magal, doo am magal, doo doon murit. Am murit da ngay tegu ci dëgg, ndax Serigne Touba yoonam bi dëgg la ko wootee. Ñu bàyyi foy yi, bàyyi yëpp, xam ne Serigne Touba moom li mu woote moom du ci mus a jóge. Ci li mu nekk mooy yàlla, yonent bi, alxuraan, waaw, sunna. Serigne Touba ci yooyu la nekk, waaye nekkul ci ay caaxaan. Ku nekk ci caaxaan na yow la.
D'accord, ñu gis ne ñi nga xamante ne ni tamit ñoo yor wàllum dem bi ak dikk bi, bu tolloo fii dañuy daal di yokk li nga xamante ni moo di paas yi. Naka nga gisee loolu? Ak tey boo leen doon jox conseil, ban conseil lay nekk?
Ah, paas bi moom, wax dëggante yàlla moom doy na waar, wax dëggante yàlla, parce que sonn nañ ci trop. Saa yu dee dem ay 4000 lañu fay, ay 5000 ba 6000 ba 7000 lañ fay, dañ koy fay. Tey nag war nañoo dimbali ñun Sénégalais yi, parce que réew mi bekkoor na, ndax nee na ndóol gi dafa ëpp Sénégal. Digam ndóol gi mu ëpp nag, war nañoo mën a jàppale, yërëm ñu, ñu néew doole yi, wax dëggante yàlla. Te ñi am dañuy gën di am, ñi ñàkk dañuy gën di ñàkk. Réew mi loolu moo fi am. Te ne wax dëggante yàlla, loolu moom état bi moo ci war a jël ay décisions yi boppam. Su màggal jotee wala événement wala tabaski wala kori, mu teg prix yu leer naa ngi ni lii la oto yi yabe. Mais di yabe yow ay 5000, ay 7000, te yow soo demee yow sax yow maam, parce que doo am loo yóbbu sa kër, dafa metti.
D'accord, yow joxe nga paas ba pare?
Yàgg na.
Koo jox, sa jabar wala sa gel?
Man samay mbokk.
Joxoo sa gel?
Non. Non, mais non, man moom lu may sellal rek, man damay sellal rek.
Sellal ba doo am gel?
Non, du ma Sëñ Tuubaa moom du yoonam, man su ma ki dem du ma ne ci yenn yenn yi quoi.
Sëñ Tuubaa ba doo jox sa gel paas?
Ah non, Sëñ Tuubaa moom non, loolu moom du ma ci kii moom.
Sa gel bi paas?
Du ma ko def.
Su la fasee nag?
Ma xam ne man Serigne Touba jaral na ma ko, man lu ma ñàkk ngi Serigne Touba man bëgg naa.
Baax na, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Moo di waajtaayu màggal bi, naka ngay waajee màggal bi?
Waaw, màggal gi moom instant daanaka ñu ngi si. Waaw, parce que boo dépassé 18 safar, 18 safar ba léegi yaa ngi si màggal gi. Waaw, màggal gi kon commencé na. Da nga naan kay ni ñuy màggalee instant yi nii ba ñuy àgg si jour bi. Ah, sant yàlla, ñu ngi si parce que ñun ay murit lañ. Xam nga, man dèjà démb laa jóge Touba. Waaw, te instant yi incha allah si kattanu suñu borom, bu si yàlla àndee damay demaat.
Touba nga dëkk xanaa?
Non, dëkkuma Touba, Guédiawaye laa dëkk. Mais dama amoon kii quoi, dama amoon lu ma yóbbu woon, dama amoon dese moo tax ma dem. Xam nga, mais bëgg naa incha allah samedi ma comme ni ko sëriñ bi diglee rek, yàlla may ñu xewal, may ñu kàttan buñ ko defaree ak mboolem jullit ak képp ku bëgg a dem. Xam nga, ñu ngi ci moom, wax dëgg yàlla ñu ngi ci. Xam nga, di ñaan xanaa benn affaire mooy les chauffeurs sénégalais, gars yi ñu def li màggal gi santoor, mooy ñu bañ a yokk paas et puis tamit daw ndànk dal ndànk, nga xam ne lii du première màggal, du deuxième màggal, te tamit du fi yem. Lu fi waay am nga xam ne lii la la suñu borom wërsëgalee, jarul yenn xët-xët la wala yenn buxante yi bëgg a dem Touba ñëwaat Dakar léegi. Loolu mooy loolu. Xam
Ñu gis ne bu ñu nee màggalu Touba ni dañuy dem pour màggal li ñuy dem defi naka sudul noonu, ñi nga xamante ne dañuy dem defi naka sudul noonu, ban conseil nga leen di jox?
Dañoo jëfewul njàngalem sëriñ bi rek, loolu la rek, parce que sëñ bi ñëw leen màggal la wax. Xam nga, waxul ñëw leen ngeen saltel, parce que sëñ Touba nee na di nga nekk Touba fekk sori nga ma, di nga nekk New York fekk jege nga ma. Xam nga, mën nga nekk biir Touba fekk sori nga sëñ bi, mën nga nekk New York fekk yaa ngi jege sëñ bi. Xam nga, kon loolu jaru ko quoi pour man. Bu fekkee màggal moo la yëkkate nga dagg sa paas dem, da nga war a dem uti lu baax, parce que Sëñ Saliou dafa wax lu am solo, nee na Touba ku fi yàqoo dootoo defarati. Bërëb bu ñuy bërëb bulul Touba sax, mais bërëb bu ñuy jaamoo yàlla, mais Touba, Tiwaawan, di Màkka, di fu ma ak bërëb bu sell, même fii nii sax ñuy jaamoo yàlla, boo fi yàqoo dootoo defarati si àdduna. Kon nit ñi nañ si bàyyi xel loolu. Xam nga, dem di saltel jaru ko. Bu fekkee sàcc wala saltel àdduna, comme li ñu wax sànq si affaire de vidéo yi la, jarul yàkkamti.
Àdduna jarul dara, jarul yaakamti. Lu waay am di nga ko am. Lu waay war a am di nga ko war a am.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Instant yi képp ku dul murit sax yaa ngi koy waaj muy li nga xam ne moo di màggal bi. Yow naka nga koy préparé?
Ñun moom vraiment Serigne Touba lañ am. Ñun Serigne Touba mooy sunu lépp, àdduna ak àllaaxira. Ñun Serigne Touba lañ bëgg, bëgguñu leneen, bëgguñu keneen. Magal Touba bu ñëwee dañ ci def lu ci war, def sunu préparation. Magal Touba moom vraiment mooy sunu lépp. Pour man sax benn événement moom Sénégal muy Magal Touba, waaw.
Ñu gis ne màggal bi bu ñëwee, ñii dañuy dem pour màggali, ñii di dem pour defi naka sudul noonu. Ñoo nga xam ne dañuy def pour defi li naka sudul noonu, yow boo leen doon jox conseil, ban conseil lay doon?
Mais affaire yi jëf jël la, affaire yi jëf jël la. Ku nekk li nga jëf moom lañ lay fay. Waaw, pour man nag lu ñaaw weesuwul Serigne Touba siggil l'islam, dem tukki tukki bu sori, dafa 7 weer yu tegal ay fan, xaw ma ay 7 at yu tegal ay weer, am bisam bu tedd bi nga dem fa def lu ñaaw. Loolu moom ku ko def yow la concerné. Mais ñun de ma part, incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla lu rafet lañ fas yéene def, waaw.
Naka nga gisee wàllum yokkute transport bi?
Non, màggal moom mën naa ni à chaque fois noonu lay demee. Chauffeur dama leen tooñ ñu leen yéen màggal Tuubaa bu ñu ñëwee seen poche ci lay gën a fees. Loolu moom loolu xéewal la quoi, alhamdulilah. Waaw, nañ def la tout nag wàññi paas yi ndax doole yamul. Waaw, ndax doole yamul, ñi dañoo am, ñi amuñu. Yàlla noonu la tërale ay mbiram quoi. Waaw, loolu laa ci am lu ma si doon wax vraiment.
Yow joxe nga paas bu pare?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla def naa li ma mën. Waaw, def naa li ma mën, alhamdulilah quoi.
Sa gel bi jox nga ko paas?
Non, man moom je suis marié quoi.
Marié ba doo am gel?
Non, ay gel moom yooyu mën naa ne deuxième la quoi.
Waaye am nga gel?
Non, man je suis sama jabar rek.
Merci beaucoup.
Ok.
Moo di waajtaayu màggal bi, naka nga koy waaje?
Waaw, màggal gi moom macha Allah, ñu ngi ci wàccaal bu métti ndax ñun moom xam nga ne carrément ñun moom màggal lañ am, ay Sa Touba lañ, ay murid lañ, ay Sa Touba lañ. Waaw, pare nañ yàgg na.
Touba nga dëkk?
Touba laa dëkk, waaw.
Kon yaa ngi xaar say gan?
Waaw, ñu ngi xaar gan yi, waaw. Ñu ngi ci gan yi.
Ñu gis ne bu ñu nee màggal bi daa am ñoo xam ne dañuy dem pour màggal, ñii di dem pour def naka sudul noonu. Naka nga jàngatee loolu ak ñooñu, boo leen doon conseil, lan mooy nekk sa conseil ci ñoom?
Waaw, Touba moom bu dëkk bu mel ni Touba moom boo fay dem war naa am comportement booy demee ci li ma xam bokk, ndax borom dëkk bi normalement ku ko xam-xam ne moom moo caaxaan moom wax ci dara moom. Kon nag kuy caaxaan na moom wax dëgg fa Yàlla buy dem Touba moom war ko mën a téye fa nga jógee ba magale ba ñëw, su lay defi nga soog ko defi bu mën da ñàkk, mais borom magal gi moom wootewul caaxaan, waaw.
Ba tey ñu di gis ne bu ñu nee màggal wala ñu ne événement ñëw na, ñu gis ñi nga xamante ne yow ñor wàllum transport bi dañuy yokk lu bari ci seen transport.
Effectivement, te muy dëgg, parce que démb rek maa ngi duggante benn sama benn mbokku chauffeur naan ko paas fan la toll, mu ne ma 10 000. Ma ne ko saa loolu métti na de, oto bu Oto bu ndaw.
Oto bu ndaw la.
Mu ne ma loolu métti na. Mu ne ma waaye nag li ko waral na mooy moom bu ñu demee, bu ñu amee instant bi ñu dem Touba, ñoom mun nañu yeb ba fees, mais bu ñu dëppee duñu yeb dara. Loolu waral ñu yokk paas yi. Te aussi ak embouteillage aussi mun nañ ko comprendre, ndax embouteillage da nga yàgg ci yoon bu pare ralentir sa gasoil ba mu jeex, mooy loolu doo yàgg. Ak mais heureusement que autoroute Ila Touba bi moom instant yi waaye embouteillage wàññeeku na. Instant yi moom du ma ne jeex na, mais wàññeeku na, wàññeeku na moom.
Yow joxe nga paas màggal?
Paas magal, waaw. Maa joxe paas yaa ba instant yi mooy loolu damay daw fi mu toll nii, waaw.
Gel bi nga jox wala ñi nga sa am di jaam?
Man am naa soxna.
Soxna, waaye di nga am gel?
Am naa soxna. Non, yooyu du ma ci dox. Ma ne non, man xam naa ma nar a am gel, xam naa ne mooy takk ñaareel wala xam naa lay doon, mais saa taluma ko sax ak réew mi fi mu toll nii moom. Benn ma ci yor nii rek benn instant mooy loolu.
Merci beaucoup.
Doy na, ok, ñoo far yow.
Di màggal bi, ñu gis ne képp ku dul murit sax yaa ngi waaj li nga xam ne moo di màggal bi. Bu ñu bëggoon a xam yow naka nga koy waaje?
Waaj ko, ñun daal ñu ngi waaj màggal gi ak mbégte rek ak kontaan. Ñu ngi bég ci màggal gi bu baax a baax, te heure bu ñu xëyee dañuy gën a bég. Te bu màggal gi buñ màggalee suba, buñ màggalee bis ba bisu jàll, bu ñu xëyee dañuy compter waat jour yi waajalaat màggalu déwén. Ndax bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba, dañ ko yaakaar, wóolu ko ba pare gëm ko. Bëgg ak Serigne Touba ak wóolu moom Serigne Touba rek lañ koy def, ndax moom mooy ki nga xamante ni moom moo dogal buumu jaam ñi, moom moo dimbali jaam ñi, moo dimbali mboolem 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 jullit, ndax islam suuxatoon na ba pare, Sëñ Bamba mooy ki koy yëkkatiwaat. Kon lépp loo xamante ni mën nañu ko jàppale ci bisam bii rek nañ ko def, ndax dafa woote ñu santale ko Yàlla. Kon nañ jéem a góorgóorlu war bu baax a baax. Man su ma dee wax ci 18 safar damay bég, xaw ma sax may damay bég, ndax mbégte mi moom du fi mu commencé laa mën a xam, mais xaw ma sax fan la yem. Man Sëñ Tuubaa dama koo bëgg, dama bëgg Sëñ Tuubaa, te xam naa ne du ma ne murid sax, jullit yëpp noonu lañ mel ci Sëñ Tuubaa, ndax li mu defal islam.
Kon képp koo xamante ni yaa ngi murit jëm bu yeboo nga jéem a waajal te xam ne màggal ñëw na ba pare. Waaj sax dootuma ko wax, dama ne daal nañ takk bagage da dem laay wax, ndax moom ku waajul ba heure moom def naa dootoo waajal. Kon nañ dem.
D'accord, ñu gis ne màggal bi ñi dañuy dem pour màggal, ñii di dem pour defi naka sudul noonu. Yow naka nga gisee ñi nga xamante ni dañuy yëkkati seeni tànk di dem Touba di def naka sudul noonu?
Ah, loolu moom man daal sama wax du bari ci loolu sax, ndax am na si ñoo xamante ni moom la Yàlla xam dee na, mais bu ñu waree màggal suñu dene kaa leen santale ma Yàlla, ndax santale Yàlla gi ñu santale ko Yàlla ci li mu ko defal, waaye wootewul mumbaay ak rumbaay. Am na yenn yoo xamante ni mën na ñàkk ci màggal gi, comme ñu dem màggal ngay watante fii dem foofu def na sudul noonu, maam daal raas dem nit ñi di màggal yow ngay raas dem. Am na leen loo xamante ni moom tegoo ko fenn. Kon daal képp koo xamante ni yaa ngi def loo xamante ni méngoowut ak màggal gi, xam nga ku koy def xam nga. Kon daal na ñëpp jéem a tegu ci yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu baax bi, jéem a méngoo ak màggal gi, loolu rek moo am solo. Wasalaam, foofu laa yem.
Joxe nga paas yow?
Joxe paas, joxe paas comme.
Maanaam jox sa gel bi paas.
Jox sama gel paas. Ah, sama gel moo fa dëgg ne Yàlla joxuma ko paas de. Ah, instant bi am naa yeneen soxla yu gën a important que jox ay gel paas, ndax fi mu ne nii maa ngi war a jublu ci li nga xamante ne mooy lu ma war a jéem a joxe suñu kër ci jàppale ci sama waa kër ci màggal gi, ak li nga xamante ni moom mooy sama paasu màggal, ak li ma war ci xale yi nga xamante ni ñoo nekk sama biir kër ci màggal gi.
Mais sa gel bi ci sa yow, ci sa famille la bokk?
Ah waaw, mën naa am ci famille bi la bokk, mais instant bi bokkagu ci, ndax instant bi moom li gën a doon priorité moom mooy Sëñ Tuubaa rek. Instant bi moom nañ jéem a benneel gan yi rek. Ñun daal, man daal benneel gan rek laa gis ne nii. Waaw, ba gan yi bég nañ benneel.
Daal da ngay màggali bàyyi fi sa gel bi daal.
Ah, bu ñëwee baax na, bu soogee itam baax na. Man daal naa benneel gan yi bañ bég rek man daal.
Bu ñëwee bàyyi la nag.
Ah, bu ñëwee bàyyi ma garaaw, ma xam ne Sëñ Tuubaa daal moom moo mat a jàpp, ndax moom loo ñàkk ngir Sëñ Tuubaa rek dina ñëwaat.
Merci beaucoup.
Wasalaam.
Màggalu Tuuba bi naka koy waajee?
Ah, màggal gi ñu ngi koy waajee ak ni ko borom bi santaane, ñu sant la ko ci boromam. Bis bi safar bi dooree ba léegi ñu ngi ci jàngum alxuraan mi, jàngum xasida mi, ndax noonu nga ko waxee rek, képp ku dut murit, képp ku dut koo xamante ni yaa ngi bëggee sëriñ bi rek, yaa ngi ci wàccaay ci njàngum xasida, njàngum alxuraan mi. Ndax ni nga gisee ni marché bi ba safar gi dooree ba léegi dañuy tas ay kaamil di ko séddale ci place yi, di ko sante sëriñ bi boromam. Ñu ngi koy waaj fii bu baax a baax a baax a baax.
Ñu gis ne bu ñu nee màggalu Touba day am ñoo xam ne dañuy jug ngir màggali, di am ñoo xamante ne ni dañuy jug biir defi naka sudul noonu. Tey boo leen doon jox conseil ñi nga xamante ne ni dañuy jug di defi naka sudul noonu, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, loolu moom doy na waar lool. Bu ma leen doon jox conseil daal, képp koo xamante ni jóg nga ngir màggali, nga xam la la fa yóbbu. Loolu moom mooy tax nga xam yelle fi màggal. Boo xamee la la fa yóbbu, xam la tax nga fay dem, mooy tax nga xam yelle fi màggal. Ndax màggal boo jugee sol saw daal ngir màggali, war ngaa xam la la fa yóbbu, war ngaa tax kat la xam la tax ñuy màggal bis bi. Waaw, te maytu caaxaan yi, ndax wax dëgg fa Yàlla de, borom bi santaane wu ko noonu de, sant lu ñu sant la ko boromam la fa santaane. Képp koo xamante ni màggali nga, lu ndaw a ndaw mën nga cee sant, mën nga ko cee sant le boromam. Ah, li nga yor sa poos bul ko xeeb, li nga am sa xam-xam ak sa doole bul ko xeeb. Waaw.
Ñu gis ne tamit bu tollee fii ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum dem beeg dëkk bi dañuy daal di yokk seen loxo lool. Tey boo leen doon jox conseil tamit, ñoom tamit ban conseil lay nekk?
Waaw, loolu moom it day delluwaat ci réew mi rek. Réew mi xaw a dool barab boo xamante ni ku nekk occasion bu amee rek da nga ciy daal di profité fexe lekk ba suur. Mais loolu tamit ñoom nañ ciy bàyyi xel baax te xam ne réewum jullit la, nañ ci bàyyi xel baax te tamit nguur gi tamit ñu fexe leen a jàppale ñoom it, jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dem beeg dikk bi, ba bu événement yi amatee duñ foqale. Waaw, nañ leen jàppale bu baax a baax. Te ñun tamit wax dëgg Yàlla métti na, mais lu métti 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 moom, ki nga xamante ne xam na ak ma yelleefu màggal, ki nga xam ne yelleefu màggal moom lu mu ko jaral, bu dee day jaay ay séram wala mu jaay ay tubéyam sax di màggal, dana ko def. Waaw moom.
Yow joxe nga paas ba pare?
Waaw, man moom paas bi moom instant yi moom alhamdulilah, instant sama oto laa xaar mu jël si ma, mi ngi Touba.
Jox nga sa gel bi paas?
Non, man mooy instant yoruma soxna ju kii moom.
Waxuma soxna, gel laa wax.
Non, ma yoruma soxna, wax dëgg Yàlla, yoruma gel, wax dëgg Yàlla.
Yoroo gel?
Non, wax dëgg fa Yàlla.
Tax loolu?
Ah non, c'est xam nga dama di kilifa rek moo tax yooyu moom daanaka farataalu ma ko.
Kilifa doo am gel?
Non, kilifa non dana wut nga xamante ni bu ko doyee mu doy ko, am na yéene denc ko.
Da ngaa gisagul ku la doy?
Waaw, man bu ma ngoo gisaguma ko ma doy, te man yooyu caaxaan moom nekkuma ci moom. Waaw, bu ma gisee ne ki nga xam ne doy na ma, waaw, am naa droit sol sama dàll dem ba fa moom ne ko doy nga ma. Waaw, bu ko defee bu d'accord ci doy gi ma ko doy, mooy mu doy ma, ma fas yéene koo denc.
Waaw.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Aca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Nii la ñu leen ko waxee woon nag tey, ni ngeen koy gisee, ñu ngi woon fii tey si Colobane di waxtaanee li nga xamante ne nii, comme ni ma ko waxee si commencement bi rek, képp ku dul murit sax yaa ngi waaj dem bi nga xamante ne nii moo di màggalu Touba bi. Ñu dem rek sante lekk nga xamante ni moo di Serigne Touba. Dégg ngeen nag askan wi lu ñu si wax. Ñi nga xamante ne nii dañuy màggali te Yàlla rek tax te sëñ bi rek tax, nañu dem màggal seen màggal jeex ñu daal di ñibbisi. Ñi nga xamante ni tamit dañuy dem di defi naka sudul noonu, nañu si bàyyi xel bu baax a baax te xamante ne nii Touba woote wuñu fa kenn kaay yàqu, mais dañu woote fa kaay leen baax. Kon bu kenn dem di yàqoo fi nga xamante ne nii moo di Touba, ndax dama dégg ñu naan Touba képp ku fa xam ne de da nga jóg pour dem di fa yàqoo, dootoo mosatee baax. Kon nañu def le tout pour dem màggal màggal gi daal di ñibbi si jàmm ak salaam. Ñuy jaajëfal askan bi tamit, ndax bi ñu ñëwee dénk leen suñu micro, ñoom tamit wax nañu si seeni xalaat, wax nañu si passeport, wax nañ ci li nga xam ne moo di paasu màggal yi, wax nañu tamit ci li nga xamante ne nii moo di ñoom ndax joxe nañu paas am joxe wuñu paas. Dégg ngeen ñi nee nañ joxe nañu paas, ñi nee nañ joxe wuñu paas. Xale yi jigéen nag mu mel ni da ngeen a bëgg a ñàkk fayda si benn côté, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dégg naa leen ñu ne ñoom joxuñu seen gel yi paas, dañu fas yéene dem nag bàyyi seen gel yi. Buñ ñëwee seen gel yi buñ leen bàyyee, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Dama leen di jox benn conseil rek: ku fi dem te joxu la paas, bu ñëwee bu ko faale. Maa leen jox conseil boobu. Jaajëfal aada sama caméraman bi, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i xew-xew ak Wassare, ndax kat dama koy faral di wax nag, seen mbégte mooy suñu yite, ba tax li ngeen di bëgg rek la ñuy jëf. Jaajëf.